الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Al ibadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Leeral Pas-Pas Wahabiste yi, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di nuyu ñi ci daara ji yëpp, bàyyiwuñ kenn ci daara ji. Ñu ngi ziare ñëpp te nuyu ñëpp nag, borom xam-xam yeeg ñëpp rek ñu leen ziare. Sëñ Nourou Laay ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Nasir ñu ngi koy ziare bu baax. Baye Momar Soare ñu ngi koy ziare bu baax. Ousmane Thiaw, ñëpp rek ñu daara ji ñu ngi ziare bu baax. Waaw, xam naa doon ñëw rek ci wax ji nga xam ne moo am diggante ak Cheikh Abdou Lahad Sané. Yàlla nag suñu borom gën a sàmm, muy borom xam-xam mag, di ab jullit bu baax, ji bu am diine, ku bëgg lu baax lool, ku yéene réew mi jàmm ak salaam, ku amal njariñ askan wi tam, ku bëri xam-xam te taba ci, te di ko jox ñépp ci réew mi, di ko leeral képp ku bëgg am xam-xam rek te bëgg lu leer ci sa xam-xam mu la koy leeral. Ndaw ñi di jariñ ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax, muy xam moom wér, lépp di dëgg nag. Coow loolu nga xam ne nag moom la amal ñooñu ñooy xawaarij yi, noonu diine yi, ñi nga xam ne duñu wax dëgg, dañ leen di wooye ay wahabiya, wala ñu leen di wooye xeex yàqkati diine yi, gole yi diine ji, maanaam dàngini diine, dàngin yi nga xam ne ñoom ñoo créé ci biir diine islam ji, ñu leen di wooye wahabiya. Nga xam ne man ba ma leen xamee ba léegi mosumaa gis lu ñu wax te muy dëgg, mosumaa gis lu ñu wax te muy dëgg, mosuma koo gis, mosuma koo dégg itam. Lu ñu wax ren rek balaa yàgg nga gis ne du dëgg, lum la niru niru dëgg du dëgg. Te dañoo ñeme Yàlla, ñeme Yàlla goo xamante ni jéggi na dayo, maanaam ñeme nañoo tuumaal doomu adama lu ne, lu ne la ñeme tuumaal doomu adama. Seen kilifa yu mag yi ba ci suuf laa wax nag, ñëpp a ci yem. Tuumaal ab jullit lu du dëgg lañ ñeme lool. Waaw, te nag tuuma yi gën a màgg la ñu tuumaal seeni jullit ñi leen tuumaal, tuuma yi gën a màgg la leen tuumaal jullit ñi. Maanaam bépp ñaawteef bu nit xam rek ci lislaam, bépp ñaawteef bu nit di def rek def nañ ko. Waaw, rey nañ ay nit ñu baax, nit ñu baax ñi rey nañ ay nit ñu baax, sulli nañ ay bàmmeel, dëkkal nañ ay nit ci kéefër, te ñoo xam ne dañuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasul, di jullit, di jàpp, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gën a màgg, tooñu kenn, seen yu nekkul kenn, maandu ci nit ñëpp. Ñooñu fekk nañ leen fañ nekk, ñu tuumaal leen lu ñaaw, ne leen yéen gëmu leen Yàlla, ay yéefar ngeen, ay jaamukati xërëm ngeen, tuumaal leen ko, tuumaal leen ko ay jullit. Nit ñi baax ci lislaam itam amu si kenn kuñ bàyyi saaga wuñ la mbaa ñu xas la. Imaam Xasaali bépp nit ku baax rek ci lislaam, saxaaba yeeg, xatta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ci moom, xatta Yàlla subhanahu wa taala muccul ci ñoom. Waaw, ñuy mbooloo moo xamante ni nag mbooloo mu lëjal lëjal lëj lañ, mbooloo mu lëj lañ. Jëpp jëf ju ñaaw ju nit xam rek, jëpp jëf ju ñaaw ju nit xam def nañ ko. Waaw, fi gën a màgg mooy jàkka wala jumaa. Bés bi gën a tedd mooy bés ajjuma. Fekk nañ nit ci biir jumaa muy jiite, Ànd ak mbooloo mu bëri ñu julli ajjuma, ñu takk bomb dugg seen biir explosé ko, explosé bomb ci biir jumaa def nañ ko. Réew yëpp nañ ko, réew mu ngeen gis defaguñ ko fa rek ña ngi koy wàcc. Arabie Saoudi, Égypte, Koweït, Irak, Afghanistan, Yaman, foo ngeen réew jullit mu ngeen dégg rek def nañ ko fa, fu ne def nañ ko fa. Gis nañ ab imam boo xamante ne bii imam bi te ku ne xam ne ci lislaam daraja yi ci gën a màgg mooy nekk fi imam. Daraja yi gën a màgg islaam mooy nekk ab imam. Gi jàpp nañ ab imam, tuumaal ko ne ko terroriste nga, jël ko tëj ko kaso ba mu neex la ñu atte ko rendi ko, rendi la rendi ci seen réew moomu di Arabie Saoudi. Rendi nañ fa imam bu màgg a mag a mag a mag a mag, te dara wuur tax ñu rendi ko nag lu dul day na wax dëgg. Te yonent bi kat nee woon na jihaad yi gën a màgg ci jihaad yi mooy wax dëgg sultaan boo xam jaayir la. Waaw, yonent bi waxoon na ne jihaad yi gën a màgg mooy wax dëgg koo xamante ni bii boroom nguur la te du teeru ci yoon, wax ko dëgg, wax ne mooy jihaad yi gën a màgg. Te kooku may wax de ab chia la, mi ngi tudd Cheikh Namir. Waaw, ku baax a baax a baax la, ab imaam la bu daan bu bëri xam-xam, nekkoon Arabie Saoudi, dëkkoon Arabie Saoudi, daan jaamu Yàlla, nekkoon imam masjid, nekk borom xam-xam mag. Ñu jàpp ko tëj ko mu neex la, ñu jàpp ko rendi ko, rendi dañ ko rendi ne irhaabi la. Te bu dee irhaabi dong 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 lañu war rendi nit, jàpp naa ñu tiim, ñu jël ay avion tiim am réew di leen bombardé, ñooñu ñëpp dañ leen war rendi, dañ leen war rendi. Te Arabie Saoudi dafa tiim am réew di leen bombardé, mu Yaman. Fi mu nekk nii dafa tiim Yaman di leen bombardé ay avion, jël ay avion tiim Yaman di leen bombardé. Man gisuma lu gën a nekk irhab loolu. Beneen bi mooy mboolem ñi ngeen dégg ci àdduna bi ñuy saaga kilifay diine yi, di takk ay bomb di explose jàkk yi, maanaam ñu ngi leen yare, tàggate, jàngale Arabie Saoudi. Wahabi yi fii Sénégal ak yi feneen a ci yem. Boo waxee dañu ne ñoom ay salafiyun lañ, waaye amuñ lenn lu niroog salafu saalix, amuñ lenn lu niroog salafu saalix. Waaw, xanaa munaafiquun yi kay ñoom seen ñooy seeni salaf, waaye salaf saalix yi nga xam ne mooy ñoo jullit ñu baax ña, saxaaba yi ak taabi'un ñu baax ya, amuñ ci kenn ku nirool jëf, kenn nag du kenn ku nirool jëf. Te boo waxee ne ñu ne ñoom ñooy as salafu saalix, man daal ñi ma xam seen salaf Muhammad ibn Abdul Wahab laa ci xam. Te moom ku ne xamoon na bi mu feeñee Xijaas ca naj bi, mbooleem ña ko wër def na ay yéefar lañ, xatta ay sëriñam sax dañ ay yéefar lañ, xatta baayam ak magam dañ ay yéefar lañ, ñëpp la takfiir, ñëpp la def ay kufaar. Fas yéen tam nag jàkkaarloog ñëpp xeex ak ñoom, ne ku duggul ci diine ci ñoom sa deret dagan na, sa alal dagan na. Takk ay armée ànd ak buur ba fa nekkoon xeex jihaad. Nga xam ne loolu tooñ googu dama xamul fu mu koy, fan la ko yennoo ko ci suñu borom, fan la ko yennoo ko ci Yàlla. Ay jullit ñoo xamante ni gëm nañ Yàlla, waxuñ ne ay yéefar lañ, nga ne ay yéefar lañ, yemoo ci tuuma leen yéefar lañ, takk xare di xeex ak ñoom. Kenn nag ci diine ngay woote. Loolu mooy wahabiya, loolu mooy wahabiya. Wahabiya moom moo golo ci taatu garab yem. Wahabiya ak lu bon daa mel ni golo ci taatu garab, day yéeg rek, day bëgg a yéeg mbaa yéeg na wàcc rek, mooy ab wahabi. Wahabi moom pour mu def lu bon def na ko pare mbaa mi ngi bëgg a def rek. Moo tax kum dendal mbaa nga jege ak moom na la wóor ne bu la jeg ko lu bon loo xalaat loolu ñeme la ko def. Say doom am na fitu jël leen jaay ne ay def leen jàpp ci xeex.
Sa alal sañ na koo jël ne alal da koo nangoo ci xeex. Sa bakkan ñeme na koo tuur ne yow da ngaa yéefar nga, tooñ ko su borom la, te it am noonu Yàlla nga. Lii lépp wahabi ñeme na ko. Amut it lenn loo xamante ne bi ci lislaam lu muxaddas la, lu tedd la, lu màgg la, amul ci lislaam ci ñoom. Waaw, amut it kenn koo xamante ne bi ku tedd nga ci lislaam. Ñëpp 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 kenn teddu ci lislaam. Yàlla sax du tedd, du ko tedd ci ñoom. Waaw, ndax lañ koy def mooy Yàlla nit jëmm la joo xamante ne bi ku am limite la. Moom lañ bind seen téere, moom lañ jàngale, moom lañ jëm a tasaare. Ku ko gëmul ñu ne yéefar nga. Loolu lañ bind seen téere, moom lañu jàngale, ku ko gëmut ñu ne ab yéefar nga. Loolu mooy wahabi. Man damay wax ne ab ci lislaam ab xaaxaam lañ ci ak ab dagg. Baykat yi xam nañ ne xaaxaam mooy loo xamante ni boo ko rombee mu taq sa mbubb te mënoo ko, kenn du ko lekk ndax ay dégg kese la, amul benn njariñ, moo ko dagg yam. Waaw, nga xam ne li ñu yàq lislaam noonu lislaam sax yàquluñ ko lislaam. Maanaam wahabi li mu yàqal lislaam noonu islaam yi yahud yi ak nasaraan yi sax yàquluñ ko lislaam. Ndax liñ jëf ci ay jëf yu ñaaw ba pare askan lañ ko lislaam, te bañ koy jëf tudd Yàlla, dañ doon tudd Yàlla, laa ilaha illallah lañ wax ba ñuy jëf jëf ñaaw yooyu. Bàkkaar yi gën a màgg mooy jël ab jullit rey ko, te ñoom bu ñu rey jullit laa ilaha illallah lañ cay boole. Ku weddi lii ma wax, demal Irak, gëstul xew-xew bu ñu wax masbaxatu Speicher, gëstu ko. Waaw, Speicher ab camp militaire la bu irakien. Bi fa wahabi yi duggee, lañ faray ci nit ci saase ay junni mot na junni nit ak lu togal ak lu topp, junni ak topp mot na ko ci saase. Ñoo xamante ni bii dañ leen jël dugg leen ci ay camion, jàpp leen ay xale yoo xam ne nekkoon ca formation militaire ca camp ba, ñu jàpp leen dugg leen ci ay camion, yóbbu leen ba ci àll ba rangale leen, ñi ñu rend leen, ñi ñu fetal leen, ñi ñu sànni leen ci dex, rend leen sànni leen ci dex. Te ñoo koy def ñëpp baati seede la ñuy tudd, laa ilaha illallah la ñuy wax buñ koy def, te ay wahaabiyun lañ. Loolu nag du seen jëf ji gën a ñaaw, bàyyi xel, loolu du seen jëf ji gën a ñaaw. Jëf ji gën a ñaaw ci ma gis ñu def ko ñoon mooy dugg ci biir jàkk, takka bomb, explosé ko, ña fa nekk ñëpp dee mbaa xaj ba dee. Fekk nañ ab sëriñ fii ci Syrie ku ñu wax Booti, nga xam ne ab borom xam-xam mag la woon. Biñ koy rey mi ngi tafsir alxuraan, mi ngi tafsir alxuraan, ñu fekk ko ci biir jàkk ji, explosé jàkk ji, mu faatu. Bi mu faatu ñoom wahabi yëpp dañ ciy kontaan, yëpp dañ ciy kontaan. Kon loolu mooy wahabiya. Man damay wax ne ab ci lislaam ab xaaxaam lañ ci ak ab dagg. Baykat yi xam nañ ne xaaxaam mooy loo xamante ni boo ko rombee mu taq sa mbubb te mënoo ko, kenn du ko lekk ndax ay dégg kese la, amul benn njariñ, moo ko dagg yam. Waaw, nga xam ne li ñu yàq lislaam noonu lislaam sax yàquluñ ko lislaam. Maanaam wahabi li mu yàqal lislaam noonu islaam yi yahud yi ak nasaraan yi sax yàquluñ ko lislaam. Ndax liñ jëf ci ay jëf yu ñaaw ba pare askan lañ ko lislaam, te bañ koy jëf tudd Yàlla, dañ doon tudd Yàlla, laa ilaha illallah lañ wax ba ñuy jëf jëf ñaaw yooyu. Bàkkaar yi gën a màgg mooy jël ab jullit rey ko, te ñoom bu ñu rey jullit laa ilaha illallah lañ cay boole. Ku weddi lii ma wax, demal Irak, gëstul xew-xew bu ñu wax masbaxatu Speicher, gëstu ko. Waaw, Speicher ab camp militaire la bu irakien. Bi fa wahabi yi duggee, lañ faray ci nit ci saase Ay junni mot na junni nit ak lu togal ak lu topp, junni ak lu topp mot na ko ci saase, ñoo xamante ne bii dañ leen jël dugg leen ci ay camion, jàpp leen ay xale yoo xam ne nekkoon ca formation militaire ca camp ba, ñu jàpp leen dugg leen ci ay camion, yóbbu leen ba ci àll ba, rangale leen, ñi ñu rend leen, ñi ñu fetal leen, ñi ñu sànni leen ci dex, rend leen, sànni leen ci dex. Te ñoo koy def ñëpp baati seede la ñuy tudd, laa ilaha illallah la ñuy wax buñ koy def, te ay wahaabiyun lañ. Loolu nag du seen jëf ji gën a ñaaw, bàyyi xel, loolu du seen jëf ji gën a ñaaw. Jëf ji gën a ñaaw ci ma gis ñu def ko ñoon mooy dugg ci biir jàkk, takka bomb, explosé ko, ña fa nekk ñëpp dee, mbaa xaj ba dee. Fekk nañ ab sëriñ fii ci Syrie ku ñuy wax Booti, nga xam ne ab borom xam-xam mag la woon. Biñ koy rey mi ngi tafsir alxuraan, mi ngi tafsir alxuraan. Ñu fekk ko ci biir jàkk ji, explosé jàkk ji, mu faatu. Bi mu faatoo, ñoom wahabi yëpp dañ ciy kontaan, yëpp dañ ciy kontaan. Kon loolu mooy wahabiya. Leneen li may wax mooy man de bu doon Abdoulaye Sané du ma tontu mbuucaa mbuuji wahabi yi, du ma leen tontu. Ponkalum wahabi lay jël, ponkal mu ngand mi lay jël, wax génne lënt yi nga xam ne moom la feesal del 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 bopp ñi nga xam ne moom lay jàngal, maanaam bopp ñi muy jàngal lënt yu bëri yi ci feeñ, yi mu ci def ba soppale nag kenn xamul nii. Lu lay feeñal benn par benn, benn par benn, lu lay ku may tontu loolu lay tontu. Boobu doon saaga ndey mbaa nga muy saaga bàyyit, jégal na ma, jégal naa la, waaye dinaa tontu ba nga xam ne yow, waaw, la Ablaye Wade doon wax rek, waaw, wala léegi di Seck waxoon ne Ablaye Wade jàngal na ko ci politique. Maanaam bu la tooñee da nga koy bàyyi duma bàyyam mu xam doo moromam. Waaw, loolu moo gën a simple. Kon ñii nga xam ñoo jëm ci Allah Sané di wax ak moom, doonu ñu tontu ci xam-xam, ndax amuñ xam-xam, gëstuñ xam-xam, bëgguñ xam-xam, xamuñ xam-xam, xamuñ sax ko am xam-xam. Ñooñu moom ay tappalekat lañ ak naafiq lañ ak trian, ay tappalekat ak naafiq ak trian lañ. Ñëpp nag laa wax, ñoom ñëpp boo yooyu ngay dégg yëpp ay tappalekat, ay trian lañ, ay naafiq lañ, ay wurkatu àdduna lañ, ay gaskatu xaalis lañ. Te it li gën a garaaw te gën a garaaw mooy dañuy dund ci kaw bopp boy yi jaay, boy yi ñuy ndax xale yi nga xam ne ñoom lañ këpptal nii leen jaay naar yi. Saa su leen naar yi bëgg a def ay militaire, def leen militaire. Saa su leen bëgg a def ay groupe, foofu fi mu leen wane leen ne ponkal yaa ngi nii, groupe yaa ngi nii, ñu gurguru leen. Kon nag xeex bi dëgg-dëgg mooy wane seen njaaxum yi nekk, wane seen tappale yi nekk, wane seen càcc gi ñu nekk ci réew mi. Man jàpp na loolu moo gën a gaaw, loolu gën a gaaw di wax leen te fësal ko ci xam-xam. Waaw, nga xam ne di wax sax seen ñaaw, seen bon bon, boo ko dee wax sax léegi mel na ñoom, maanaam di wax sax bon bone waxa bi boo ko def léegi tey ñu wàlla bon, maanaam léegi tey rek ñu def la comme ñoom. Maanaam nit ñi gën a doy waar ci àdduna bi, man ñoom mooy waxa bi. Yéen benn lu ñu wax dëgg, luñ la wax su léegi ñu weddi ko, luñ la wax rek, fatwa bu ñu la joxo tey boo léegi ñu weddi ko. Duñ wax dëgg, dëgg moom rus nañ ko wax, duñu wax mukk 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 dëgg. Waaw, léegi nag li ñuy def mooy képp kuñ gis nga baax danañ wax ba nga bon. Loolu nag plan boobu leen tëralal mbokk mii di Abdoul Ahad Sané. Waaye man la wax mooy mënuñ ci Abdoul Ahad Sané dara. Ku du Abdoul Ahad Sané sax, dongoy Abdoul Ahad Sané sax mënuñ ci ñoom dara. Beneen bi ma waxit mooy man de gis naa ne mbaxana mi Abdoul Ahad Sané di sol, boo booloon kilifay wahabi yëpp yëpp, mbaxana ma leen gën. Mbaxana mi nga xam ne Abdoul Ahad Sané mi ngi koy sol, boo booloon kilifay wahabi yëpp yëpp laa wax ne boo te ku mag ba ci ñëpp boo leen booloon, mbaxana maa leen gën. Mbaxana Abdoul Ahad Sané leen gën ñoom, waxuma laag ay docteur ak ay xusma ñàpp ak yu mu la mën a wax, ñoom ñëpp de mbaxana Abdoul Ahad Sané leen gën.
Li may wax nag mooy ñoom dañoo yor xelam yahud lañ yor, xelam yahud ñoom la yor. Gis nga yahud boo ko naree rey danaan duma dee man donc faa muy bala ñenn. Su naree torox itam nu lay def, su naree torox danaan duma torox man donc faa mu toroxal ñeneen. Xel moom la wahaab yor. Moo tax foo gis cuukale mbay dana féete suuf, dana fexe ba yóbbaale kenn. Waaye Abdou Lahad Sané mi ñu bëgg jël ba koo taqal ak fenal ak naafiq la, mënuñ ci moom dara. Ndax nit bu fekkente ne buy wax dañuy seet Yàlla, nit koo xam ne buy wax du seet Yàlla da ko moom mënu koo taqal. Te Abdou Lahad Sané buy wax dañuy seet Yàlla, seet ci xam-xam la yoo xam muy xam-xam mu seet ci Yàlla. Ñoom nag suñuy wax lañ ci seet mooy ñi leen di déglu ci seen nu mu tuddati seen daaru nadwa la ñuy déglu, daaru munaafiqin boobu ñuy ànd, waaw, daarul faasixiin boobu ñu ànd ñu nekk, ñeneen ci déglu képp képp moo tax ñuy wax. Waaw, pour ñu teg leen fenn, ñu jàpp na ay Seex lañ, wala Arabie Saoudite neexal leen, wala seen docteur bi bindal leen ab taski ñu dem Arabie Saoudite yalwaani, wala ñu train ji naar ya, képp la ñuy liggéey, amuñ beneen métier. Maanaam ay nit la ñoo xam nit, maanaam dañoo dem ba feebar ci bëgg àdduna, maanaam jaamu àdduna ak gas àdduna, dañoo dem ba feebar ci. Man mosuma gis ñu def lenn lenn nga xool li ñu def rek nga xam ne lii Yàlla doo nga tax ñu def ko, déedéet. Am na toujours rek ay intérêt yu àdduna yu suufe yoo xam ne moo leen di poussé ñu def li ñuy def. Dara nag, dara loo gis ñu def ko dara, man la gisuguma ko bokk, amut lenn la ñu def te intérêt yi Yàlla képp tax ñu koy def, man mosuma ko gis. Waaw, loolu daal laa doon wax ne man maa ngi koy ñaan suñu sëriñ, suñu Cheikh sëriñ Abdou Lahad Sané hafizahullah, Yàlla na ko Yàlla sàmm te yi aar ko. Tontu bi moom bu mu tontoon ci kenn ci la wax. Li may koy ñaan sax mooy bu mu dégloo te benn audio ci audio bu waxa bi jërul déglu. Yow daal jàppal fi nga jàpp rek, jàppal fi nga jàpp te dóor fi nga dóor. Waaw, ay bukki moom boo leen tëll ñu taaroo, waaw, buñ dajawaatee dóoral fa nga dóoroon rek, xaw xaw ji bu mu la jaaxal, dóoral fa nga dóoroon rek. Waaw, comme daal da nga am ko da nga am ko koo ne nuuj ñëpp di ñeew ñeewi, bësal bu baax rek yow fi nga ne nuuj noonu, foofu nga naan nuuj bu fa bàyyi. Liñ bëgg nag ñu yuuxu yi ngay dégg yëpp yëpp coo ak coo lu bëri li bëgg nga bàyyi fi nga bës la. Waaw, bëri gi nga téye, maanaam bëri gi nga téye loolu ba ñëpp di yuuxu, foofu lañ bëri googu lañ bëgg nga bàyyi ko, moo tax ñoom ñu yuuxu, waaye bu leen faale, bësal bu baax rek. Waaw, waxuma la ñoom, waxuma la ki nga bës, waaye ñoom boppam dañ faatuwaale te moo gën a gaaw. Ñoo ngi ziare ñëpp nag tey ñaanal jàmm ak salaam. Képp ku bëgg lu baax ñu ngi la Yàlla, ñu ngi la ñaanal suñu borom defal tawfiq. Ku bëgg lu bon nag Yàlla na suñu borom toroxal te alag la. Waa kay ñu ngi leen di nuyu baat baax di leen ziare. Lii ngeen gis mooy xew-xew bi ma doon wax ci Irak, nga xam ne ay 2014 loolu mu ñu ko masbaxatu Spike, nga xam ne ñañ faray nii lañ leen tërale, nii lañ leen tërale, nga xam ne muy ay image yu ñaawa ñaawa ñaaw, ay jullit wala ñuy wax ne ay jullit lañ, tudd seen bopp ay wahabiyun mbaa ay salafiyun wala dawla islamiya wala lu ñu mën tudd seen bopp, def ko ay jullit ñoo xamante ni ñëpp ay turu jullit lañ yor, di julli, di woor, lépp ñu ko def ci islam, dañ ñu fekk leen fa ñu nekk def leen lii. Kon ñii defe naa ne bu fekkoonte ne tey weneen xeet def na ko jullit ñi, ñëpp coow ci. Def naa ñu ngi dégg Rohingya yi ca Myanmar, lu ne yéen a ngi koy dégg ñuy wax naan Rohingya yi waa Myanmar ñu leen ko def, coow lu bari.
Mais li wahaabi yu ñu def jullit ñi moo raw la ñuy def Rohingya yi ca Myanmar. Wahaabi yu ñu def jullit ñi moo raw fuuf la ñuy def foofu ci Myanmar, la ñuy def Rohingya yi. Ndax image yii ak yu gën a ñaaw ak yoo xam ne bët mën koo gis ndax ñaawaay bu ñaaw. Ay vidéo laay wax, ay vidéo.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.